Bi xanaa sant Yàlla bu baax, di baalu ñëpp ak di leen baalu ak, di ñaan Yàlla sunu Borom subhaanahu wa taala mu boole ñu jéggal. Waa di rafetlu daje gi nga xam ne tey muy parti pouvoir ak opposant yëpp daje nañ fi. Te li ñu fi tax a daje muy diine, mooy islam. Te aljamaatu rahma, mbooloo mooy doole, waaye alfurxatu azabun, tàqalikoo mbugal la. Rawatina bi nga xamee ne président son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye woote woon na dialogue ngir nañ ko def boo gis nañ ko waxtaanee. Ñu waxtaanee fa loo xam ne nag day dolli démocratie Sénégal, dolli jàmm Sénégal, te xam ne jàmm moom rek moo xaj ci réewu Sénégal bi ñu nekk.
Sëñ bi, dafa am koo xamante ni actuellement tey mi ngi ci kaso, muy Serigne Moussa Diagne, je crois. Moom day woote mbooloo, yore ay mbooloo. Kaddu yi mu waxoon, je crois que kenn bëgg see delluwaat. Nooy jàngatee tey position am ak kaddu yi mu waxoon tey?
Waaw, kaddu yi mu waxoon moom bañ na ko ba nee nañ sax tuub na ko ca fële nga xam ne tey mooy ci tribunal ba. Parce que li waral loolu mooy Serigne Touba Khadim Rassoul mi nga xam ne ni moom la ñuy tudd woo ak jëmmi maam Cheikh Ibrahima Fall. Ñooñu ku ne xam na ne yar ak teggin, ndax sëriñ bi daawul wax ku la jur, ku la yar la daa wax. Daana wax naan sama kër bi yar bi ku ko fi bàyyi yóbbu woo dara, waaye ku ko yóbbu it bawoo fi dara. Rawatina nag nga xam ne mooy dañu ne Baye Fall mooy murit pilis, murit nag mooy jullit pilis. Kon loolu doy na sëkk ci képp koo xam ne yaa ngi tudd woo Sëñ Tuubaa ak maam Cheikh Ibrahima Fall, sa kaddu teggin, boo doxee teggin, boo waxee teggin, ndax ab teggin ak yare ko teggin ci maam Cheikh Ibrahima Fall lañ koy jàngee. Rawatina nag koo xam ne dafa sakkal karaw, koo ko xool sa xel dem am fu ñu koy askanele. Kooku moom di maam Cheikh Ibrahima Fall, ni sëñ Moussa Ka wax rek.
Tey joxul tey ñu xaar bu baax ci ñi nga xam ne ñooy jiite mbooloo di wax ci penc bi.
Waaw, loolu moom la imam bi di Serigne Cheikh Awa Balla Gueye lim ci xutba rek doy na sëkk ci wane ni Serigne Touba Khadim Rassoul fa mu nekkoon moom lu dul diine l'islam li sëñ Saliou Mbacke doon wax, am ma ci defar, am ma ci yàq. Te doomam ju baax ja di Cheikh Mouhamadoul Mourtada, boo mësaana ñëw ne ko nanga, mu ne waaw mooy l'islam rek, loo ko wax mu ne mooy l'islam rek. Kon ñooñu ku leen roy rek maanaam doo juum, rawatina Cheikh Mouhamadoul Mountakha mi. Yal na Yàlla yokk leeram, yal na ko fi Yàlla yàggal. Waaw, jërëjëf. Waaw.
Ñëpp foo ne wuñ ko ñeex.
Waaw, aha.
Yow yaa ma njëkk ne.
Waaw, aha.
Bés dina mës a ñëw.
Waaw.
Sonko caabi féete ko ginnaaw.
Waaw, ndeysaan, waaw, loolu la. Ndax loolu moom dañuy sant Yàlla, ndax li ñu koy faral di wax rek misaan bi, ndax yow bokk nga ci ñu njëkk a dékk micro buñ ñu xamee sëñ Medoune ak Impro, kenn du ne bulet. Ci laa waxee woon fii ak Alaaji dégg di wax ne maanaam kii donte benn fan la, donte ñaari fan la, donte ñetti fan la, donte at la, dina dugg ci kaso bi, bu génnee doog a am li muy wut.
Te boobu wax ko Sénégal jafe na de.
Waa, jafe woon na lool Alaaji dégg, ndax booba kii sëñ Medoune, Alaaji dégg kañ laaj na ma ko, laajaat ma ko. Bu ma génnee mu ne ma ah sëñ bi ba doo retiré waat say propos. Ma ne ko déedéet, ndax misaan bi lii ma gis président Ousmane Sonko di chiffre 12, nga jël sijjini di 353 plus 12 mu jox la 365, te doomu aadama yor 365 sidit di dox ci 365 jours, du ñàkk tamit bis yi muy dox ak sididam da koy womat jëmee ko foofu nga xam ne mooy prison.
Sëñ bi, gis naa gaañaa ngi dugg rek ci kaso bi.
Waaw.
Mbaa desul?
Waaw, loolu moom des na, parce que li ko waral mooy taxawaay at mi la, te bi ñu koy annoncé tamit yàgg na ala kii sëñ Medoune di wax ne daal régime bi ak sijjini yi di kaso yi danañ fees dell, te coow li tamit ma nga ca kanam Alaaji dégg. Kon nañu gën a sëñ Medoune, nañu gën a saraxal réew mi te gën a nañu ko def boo gis nañu ko waxtaanee.
Te damaa gis fan yi deewu ndaw yi dafa bari tamit.
Waaw, parce que loolu li ko waral nag mooy taxawaayu at mi la, ndax dañoo nekk ci atum 1446 muy chiffre 6, chiffre 6 di naari yu, parce que li ko waral naari yu nag mooy sawara, mooy waral tàng gi ci xol yi. Ndax da ngay gis koo xam ne loo xam ne bu lu ko nit defoon nga jéggal ko, waaye nit def la lu ndaw rek sa xol jóg ba nga mën a antana faat bakkanam, ñàkk a muñalante bi, lakk-lakk yi Alaaji kii Medoune, nga gis lakk-lakk yi, nga gis tamit ndax jinne yi tamit Yàlla daf leen bind, waxalaxal janna min maari jën min naar, Yàlla dafa bind jinne ci safara su amul saxaar. Kon nag at bi bu taxawee taxawaayu naar yu, du ñàkk accident yi, parce que jinne yi ñooy këpp oto yi, du ñàkk lakk-lakk yi, du ñàkk kirim yi, du ñàkk tuur deret yi tuuru. Alaaji Medoune.
Jërëjëf.
Waaw.
Sëñ bi, xam-xam du pexe.
Waaw kay, jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf Alaaji.
Ak yoon bu ñu war a jaar pour soxali ko. Mais ñun ñëpp dëppoo nañ ni Sénégal lañ bëgg. Sénégal mooy sunu tool. Te dañoo war a fexe ba Sénégal naat, ñi ciy dund yëpp nekk ci jàmm, ñëpp am jàppandal, ñëpp am tawfeex. Loolu mooy esprit bi nga xamante ne moo tax Yàlla indil ñu Korité ak Tabaski pour chaque année rek. Parce que boo xoolee sax en quelque sorte li tax julli Korité wala julli Tabaski kenn du ko defee sa jàkku quartier wala sa jumaay quartier, mais dañuy dem ci àll ba Nit ñi bàyyi seen quartier, bàyyi seen juma, bàyyi seen jàq, nit ñu daje ci fi nga xamante ni pour que union mën a am, pour que saafonte mën a am. Parce que jamono yi yonent bi di ñëw boobu télécommunication demeewul woon nii. Donc waxtu julli yi moo doon les meilleurs moments, Korité ak Tabaski moo doon les meilleurs moments pour que yonent bi faire passer le message. Donc julli juróom li ko tax a jóg mooy waa quartier bi bu ñu tasantee ci jumaa ji fajar, dinañu leen mën a permettre ñu xam ñan ñoo fanaan ci jàmm ak ñoo fanaanul ci jàmm. Tisbaar dinañ mën a xam ñan ñoo tegul cin seen kër ak ñu teg cin seen kër pour ñu mën a dimbalante. Tàkkusaan ñi yendu ci tool ya, ndax ñi bisi nañ wara dara dalu leen, parce que boobu téléphone amul, télé amul, rajo amul. Donc waxtu julli yi moo doon waxtu yi nga xamante ni ci la communauté bi daan daje pour mën a am benn information, benn idée. Waxtu timis ñi liggéey woon ndax wàcc nañ, ndax ñëpp a ngi ci jàmm, njaboot geex yëpp ñoom jàmm. Waxtu gee nag parents yi am occasion pour mën a nekk ak seen njaboot. Est-ce que yaa ngi dégg wax ji? Loolu moom moo doon li nga xamante ni moo doon.
Comme à l'actuel président Bassirou Diomaye Faye daan na gracier encore ay prisonniers, ñoom aussi dañoo bokk ci fête bi, loolu loo ci wax?
Bon, ban bu ma sañoon prise maanaam grâce bi ñu gën ko xoolaat, gën ko kii, mu gën ko yaatalaat, parce que vraiment prison yi, conditions yi fa nekk, c'est pas des conditions très confortables, pas confortable parce que prison bu nu nekk lu confort, mais am na le minimum boo nga xamante ni mooy la dignité humaine. Loolu war nañ ko mën a saafara, parce que paquetage xar sax kenn du ko paqueté, fas kenn du ko paqueté. Léegi fi mu toll nii dem nañ ba Sénégal ñiy yar laadum sax, boo xoolee léegi mbaar yi ñuy def seen laadum yi, kuñ fa fanaan nit buñ fa fanaan la loon nga fanaan fa sàkkantuma nag fooy def ay nit. Xam nga yonent bi dañ ko mës a laaj lan moo tax nit ñi di bàkkaar, mu leen Yàlla nit ñi buñ dul woon tooñ Yàlla jëlee leen fi indi ñuy tooñ ñu leen di jéggal. Kon jéggale dafa nekk loo xamante ni dafa fondamental. Ba pare wëlbatiku et puis ñu respecter la dignité humaine, parce que paquetage nekk na loo xamante ni yaruwul ci normal. Mansour Faye mi ngi nii yóbbante, nee na néegu 20 personnes lañ ko dugal, koo xamante ni sa salle de bain sax moo ëpp néeg bi ngay fanaan.
Mais jëriñ kenn aussi ci ay prisonniers muy sang Cheikh Moussa Diagne, moom aussi mi ngi ci kaso bi te da doon partagé ñu li nga xamante ne moom mooy fête bi, looloo ci jàng.
Bon, dafa juum, nattu moo ko dal, ni ñu koy ñaan Yàlla Yàlla teggil ko nattu bi. Xam nga keroog yéen a ngi woon tribunal, keroog maa ngi lay dégg ngeen ne yàgg ngeen fa trop, affaire bi yaatu woon na, métti na ba ñu paree juge dañoo dem noppalu ji. Mais moom bon, comme ni mu doon waxee, mi ngi doon jéem a défendre li nga xamante ni moo tax mu wax li mu wax, ay yëg-yëgam la ak tolluwaayam. Mais juge yi tribunal duñ fa juger yëg-yëg ak tolluwaay, li ñu fay juger mooy les faits concrets. Donc dafa am contradiction. Donc li nga xam nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xam na Yàlla, xam na doomu aadama nu mu mel, xam na ñëpp tolloowuñu yëg-yëg, ñëpp tolloowuñ xam-xam, ñëpp tolloowuñu tolluwaay. Moo tax ñuy indi charia pour mu organiser société bi. Charia mooy loi boo xamante ni ñëpp koy respecté pour que fitna bañ a am ci société bi. Mais bu ñu bàyyi woon ku nekk waxee sa yëg-yëg wala jëfee sa yëg-yëg ak sa tolluwaay, kon désordre day am. Parce que yaa ngi dégg wax ji, erreur la, Dafa juum dans le domaine chariatique, dafa juum.
dafa juum.
Xam nga dans aqiqa nag bu ñu koy wax aqiqa, maanaam ñu ci bëri dañ koy teg foo xamante ni dafa sori te fekk lu jege la, parce que doomu aadama Yàlla da ko bindee deux phases, dafa am jëmm am ruux. Jëmm dañoo war a saytu pour mu am état de santé. État de santé jëmm nag moo tax ñu indi charia. Charia mooy loi, mais loi dafa am justice, am loi sanitaire, am loi judiciaire, am loi de la nature, am loi dafa bëri ay façon, même ba ci économie dafa am loi. Dégg nga, donc loi dafa yaatu. Mais charia li ko tax a jóg mooy lépp luy temporel, lépp loo xamante ni matière la. Mais aqiqa la ñuy tuddee spiritualité, loolu li ko tax a jóg mooy les états d'âme, tolluwaayu xol, parce que xol dafa am ay feebar yoo xamante ni dafa nekk, moom la ñuy tuddee ignorance.
Ignorance nag moom mooy jur idolâtrie, moom mooy jur hypocrisie, moom mooy jur orgueil, moom mooy jur jalousie, moom mooy jur yooyu yëpp. Léegi nag yooyu c'est les vices cachés, c'est les maladies du cœur. Te aqiqa nag muy sirru laa ilaaha illallah mooy tax loolu génn ci xol moom.
Est-ce que tamit tey il est pas temps ñu xool ñi nga xam te ñooy jiite ay mbooloo di wax?
Bon, xam nga góor Yàlla bi dafa ne il y a beaucoup plus de faux guidés spirituels que d'étoiles. Donc ba àdduna day àdduna ba léegi le faux et le vrai dañuy côtoyer, mais il appartient pour taalibe bu ci nekk li ngay ut nga xam ko, parce que sëñ Touba waxoon na ni du ko du lu ron lu nekk bong bong la, et puis du koo gis rek jox ko sa bopp. Te kër balaa nga ciy dugg da ngay fëgg, da ngay fëgg boobu mooy boo yow taalibe booy sàkku xam-xam da ngaa war a xool ndax sëriñ bi ngay jox sa bopp am na xam-xam wala déet. Comme Cheikh Fall ni mu ko defee woon. Cheikh Fall ba muy seet Sëriñ Touba jaar na ci sëriñ yu bëri, mais day fëgg laaj, Yàlla lay laaj. Boo ubbee téere mu tëjaat, xam ne li muy seet nekkul ci téere, parce que boobu fekk na moom lekk na téere yi ba pare. Xam-xamu téere moom la ñuy tuddee xam-xamu riwaaya, mooy xam-xam bu ñu bind ci téere. Mais xam-xam dafa am riwaaya, am diraaya, am innaaya. Xam naa yooyu xamoo ko. Riwaaya mooy xam-xam bu ñuy bind ci téere, mooy littéraire. Kooku boo demee ci borom xam-xam yi nee nañ du xam-xam, da ngay nettali waxi jàmbur. Moo tax Serap Fall daana wax naan wax ju baax baax na, wax waxi ki baax baax na, waaye jëf-jëf ju baax moo ko gën, parce que yaa ko moom. Comprendre nga? Dinaaye nag mooy image boo gis, xam nga dañ ne mën naa la ko jàngal dans le domaine de l'art. L'art dafa am ay tableau bu ko artiste defaree, dafa am figurant, am abstrait. Mais xam nga figurant ak abstrait bokkul. Figurant c'est clair, c'est transparent, mën nga ko laal jot ko. Mais abstrait, interprétation bi mën na varier. Te Alxuraan dafa am phase figurant, am phase abstrait, ba pare am phase spirituelle. Donc Alxuraan dafa bëri façon. Moo tax ñun ñi nga xamante ni ñooy woote woo xam Yàlla, gis Yàlla, àgg ci Yàlla, léeg-léeg mën nga firi dara temporellement, ñun ñu déggee ko spirituellement, indi ci leneen loo xamante ne yow doo ko jotee. Est-ce que yaa ngi dégg? Xam nga Moussa Diagne mi ngi ko nee na baxara ba naasi la wax, parce que baxara mooy lan? Nag. Naas mooy lan? Nit. Léegi moom bu ko interprété foofu, taxaw foofu, yow da ko war a dara.
Daa jum rek, daa jum.
Comprendre nga? Mais ñi nga xamante ni ñoo koy déggee ci dégg-dégg saayir, ñoom dañuy wax Alxuraan la wax. Même bu dee loolu la sax dañ ko war a wormaal Alxuraan, dañ ko war a parce que Alxuraan murit moomu ko, xaadir moomu ko, Tiijaan moomu ko, laayeen moomu ko, jullit sax yi moomu ñu Alxuraan. Jullit Alxuraan Yàlla da ko message bu mu koy pour l'humanité la. Même yéeféer bi Alxuraan daf ci am cër, parce que yéeféer bi bu bëggee dugg ci l'islam, bëgg a am information ci li yonent bi woote, Alxuraan lay jàng.
Merci beaucoup Diop, ba bàyyi la nga dem def kii fa.
Jërëjëf.
Jaajëf.
Sant.